Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition, du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar, boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.
Jara papa, menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey. Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Tëddee nelaw yow, xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.
Fii arène bi ne sa tool, say tool la. E way. Wax lii lan la? Jaraa ngi noonu, jara taxawal noonu. Alboury Biram Penda Ndiémé cey. Waaw waaw. E way. Waaw waaw. E way, waa lii lan la? E way, ndaw Samba ndaw. Waa Alboury. Ay waay lii. Ah, bii combat. Waaye yéen, bii combat moom doy na waar di. Laa ilaha illallah makan. Ah, waa Teranga Production def lii. Lii bu leen ko jaawale, le 18 mai lay am. Le 18 mai, bisu arxemes, arxemes tey ji bu delsee sax nag pour mu gaaw. Ñaari mbaxana, waaye mbaxana yaa bokkul. Bii koppati bu weex la, bii aw sala. Ah way, boo xoolee Alboury moo xaw a sut. Waaye daa mel déet, bu leen dóorante, bu leen laalante, bu leen dóorante. Laa ilaha illallah, Père Thiam a ngi toog de. Waaw. Cey bii combat le 18 mai, Laat Ndiaye. Waaw, Père Thiam, noonu dama koy dugal. Père Thiam kay faw mu wax. Waaw waaw, micro yi Père Thiam. Père Thiam kaay nga baal ñu, xam naa fi nga toog baax na lool, waaye faw nga wax leen règlement bi, nga tënkal leen ko rek. Sànni ci sa kàddu. Ah waaye makan bi combat. La waa ji noonu Mohamed Ndaw ak Bombardier cey bii combat, waaye Alboury ak Jara de cey bii combat. Père Thiam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar, Babacar. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Di nuyu promoteur bi, Jibi.
Waaw.
Ni ko Abdoulaye waxee rek, yéen ñëpp ngeen waxee ko noonu. Noonu la ko président Bira di waxee toujours. Di delloo njukkal promoteur yëpp. Mais rawatina xale yu ndaw yi nga xamante ne bii dañoo choisir làmb pour indi ci seen touche. Président Bira dafa ubbil ñëpp bunt yi. Loolu lépp pour yokkute làmb rek la. Te lii day wone rek ne ni mu doonee xale nii, liggéey liggéey xaalisam indi ko ci làmb, loolu day wone rek bëgg-bëgg bi nga xamante ne bii moom la bëgg làmb. Na ko xale yi ko tëgg, yi mu tëgg, nañ ko delloo njukkal boobu rek. Xam ne lépp jeunesse bi la. Ñoom tamit ñu def ko ci fair play. Wone njàmbaar, fulla ak fayda. Muy tàmbali nag comme ça effectivement ci nii ñu koy defee fii ci face à face yi. Delloo njukkal promoteur weesuwul nga fexe ba li mu am ci sponsor nga respectel ko ko. Donc Daje yi bu amee, ñu fexe ba mu rafet ci wax, ci kaddu, fexe ba mu rafet ci taxawaay. Loolu dafay am solo trop trop trop. Moo tax ñuy suñuy teewaay di am ci lu mel nii. Ñuy fa bañ a fàtte nag règlement wu face à face yi léegi. Face à face léegi kenn dootu ci nangu accompagnant. Accompagnant bi CNG di accepté ci face à face mooy manager bi nga xam ne moom moo signé avenant. Bu dee grand combat, bu dee petit combat yi, combat yi ci topp yépp aussi manager moom mooy ñëw. Su manager bi ñëwul, keneen duñ ko accepté mu dugg. Place yi ñu defee face à face yi aussi tamit léegi interdit na ñu fay sàtt lu mu mënti doon wala ñu fay tuur lu mu mënti doon. Terewuñu nag lu waay mën a gàddu gàddu ko, waaye bul ko laalal sa morom. Dañu interdit ci face à face yi kenn di laal kenn wala nga koy laalal dara. Ndax wax comme ni nga ko fàttalee sànq, ñu la ciy jaajëfal ndax ci départ bi fàttali nga leen ko. Kenn du ci nangu kenn ñu laalal nit dara lu dul wax, ndax wax ba leen fi indi. Wax jooju leen fi indi nag nañ ko def ci yar ak teggin, teg ko ci wax ji nga xamante ne bi bu ñu fi jógee kenn du leen du ñu wax lu ñu lay xeebe. La ci dolli ko rek moom mooy bu dee fii ci arène bi jour bu ñuy bëri incha allah, ñu fexe ba respecté heure yi ñu leen wax. Ndax CNG, président Bira toujours dañu koy wax ne ñuy fàttali bëri heure yi ñu leen convoqué. Bu ko defee loolu dana muccal seen alal di nga seen xaalis bi nga xam ne moom lañ dese fii ci CNG. Fexe ba respecté li nga xamante ne bii moom mooy avenant bi, respecté contrat yi nga xamante ne bii aussi moom moo leen lié ak règle yi nga xamante ne bii moom mooy doxal làmb ci.
Am na solo.
Donc kon nañu xam ne daal laalante moom jeex na. Ci biir làmb ji aussi, bu géew bi bu ñu nekkee ci biir, kenn ku nekk am nga zone booy nekk. Zone ba ngay nekk nag, sa morom du fa ñëw, sa adversaire du fa ñëw. Lu dul rek arbitre da leen woo ngeen daje ci biir géew bi. Bu boobaa ngeen jëflante ngeen waroon jëflante lépp nag ñu teg ko ci cadre sport. Ndax sport gagné la ak perte ak Kon liñ ci dolli rek mooy ñu xam ne làmb xewleeti na.
bien sûr. Jërëjëf Père Thiam.
Ndax sa àjjuma ji gën ci ni suba. Ak
chef de l'état ba, waaw.
Drapeau chef de l'état. Drapeau chef de l'état nag mooy li gën a rëy ci le événement wu discipline làmb.
Waaw.
Ndax sport suñu sport national la. Donc journée boobu mooy journée bi nga xamante ne bii moo gën a rëy ci làmb.
Ci làmb.
Kon ñu ngi ñaan président Bira, mi ngi woo képp ku képp ahlu làmb képp. Presse bi bàyyiwul kenn, ñëpp ñëpp ñu ngi woo ñëpp. Ñu ñëw Ndar.
Incha allah.
Jàppale làmb parce que du question jàppale kenn, mais jàppale làmb la.
Ñëw ngir làmb rek.
Waa, ñëw ngir làmb parce que làmb ji bàyyiwul aussi benn mbër. Ñu ngi wax mbër yi, président Bira mi ngi invité mbër yëpp ñu ñëw.
Dëgg la.
Presse bi moom waxaale wuñu leen parce que yéen seen yëf la.
Dëgg la.
Yéen seen yëf la, yéen a ko moom.
Jërëjëf père.
Donc kon loolu rek lañ ci amoon lu ñuy lancé.
Merci beaucoup.
Vraiment rafet na encore une fois de plus nii ñu ko defee nii.
Jaajëf.
Rafet na. Ñu ngi leen di gërëm aussi yéen la presse. Parce que wax dëgg yàlla couverture macha allah rafet na.
Merci. Am na solo. Jaajëf Père Thiam, koo koy Père Thiam. Ñu fàttali leen ne nag combat bi le 18 mai lay am, encore une fois nañ ci bàyyi xel. Mais chef de l'état bi moom tey lay tàmbali ca Saint-Louis du Sénégal, war a jeex dimanche. Waaw, mais nag yàlla na ko région de Diourbel gàddu. Waaw, man foofu laa dëkk. Léegi Makan, comme dañoo nekk Pikine, te Pikine fii nu ne Pikine Nord la, te Amadou Diarra mooy maire bi, Diarra tudde ko boppam, kon defe naa Diarra moo war a dalal Albouri. Bu dee yoon rek la ñu topp.
Open press am dimanche la moom Diarra.
Waaw, ñu fàttali ne open press su Diarra dimanche bii di ñëw la. Albouri la 15. Kon gars yi dégg ngeen ko, ah, open press su ñaari mbër yi. Drapeau Karamba moom ngeen di bëree. Diarra 2, ñu ngi lay nuyu di la ziara.
Bismillah. Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla ma yàlla may ndam. Maa ngi nuyu waa Sénégal, ah, di nuyu yéen ñi nekk ci plateau bi yëpp, maa leen di siyaar. Di nuyu sama papa yi fi nekk quoi, di nuyu promoteur bi, di nuyu Ablahat, di nuyu père, maa ngi koy siyaar bu baax quoi, di leen nuyu yéen.
Xaaral micro yi.
Maa leen di siyaar bu baax, di leen jox ku nekk seen wàccuwaay, di leen jégalu quoi ci tar ci kii bi quoi.
Micro yi
Maa leen di siyaar bu baax, di nuyu sama adversaire, di nuyu magam bee nga xam ne sama fans la quoi, man maa ko bëgg quoi. Dama koy wax, ragaluma loolu quoi. Xam nga, di ñaan yàlla at bu di jàmm ci moom, jàmm ci man ba le 18 incha allahu rabbi.
Que le meilleur gagne. Ku gën a liggéey, gën a ñeme lu metti, gën a daj ci entraînement lu metti, gën a sonn ci làmb, yàlla na ko yàlla may ndam. Wax leen amin. Doo leen wax amin. Waaye mbër, waxal amin baay. Doo wax amin. Ku gën a sonn, gën a daj lu metti ci entraînement, gën a liggéey, gën a sonn ci làmb, yàlla na ko yàlla may ndam. Amin.
Mais yow da ngaa yaakaar yaa gën a sonn kii, yaa ko gën a liggéey?
Man li ma def laa xam. Man li ma liggéey laa xam. Xaw ma lu mu liggéey. Dama ne ko neel amin rek. Bu ne amin mu tombé mu gën a liggéey tamit mooy loolu.
Mais ki nga gis nii daa liggéeyul pour yow.
Non, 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 du ma wax loolu de. Xaw ma ko, xaw ma, fekkewu ma ko muy liggéey, fekkewu ma muy liggéey. Est-ce que may dégg? Mu ngi si li ko war, man maa ngi ci lu ma war. Làmb dama see am cër.
Da nga ci am cër.
Waaw. Xam nga dadi dama di xale quoi.
Xale nga.
Barki Muhammadu Rasulullah, xale laa.
Cey jara.
Billahi xale laa.
Te jara te kii waaw.
Yëfu xale dama di indi ba ci làmb. Mais làmb ji yëfu paa laay indi.
Paa?
Waaw.
Mbaa yëfu paa dina dox?
Non, boobay dox, boobay jàll fii. Waaw, boobu moo fi dox.
Moom nga indi Alboury?
Moom laay indi incha allahu rabbi. Dinaa làmb ak moom nag kii. Incha allah.
Di ngeen làmb?
Non, dinañ làmb man ak moom.
Loo tudd dinaa làmb ak moom?
Dinañ làmb, maanaam làmb, làmb ci biir làmb, làmb man ak moom, lu waay liggéeyul fii du la fekk.
Cey.
Fii nii.
Waaw.
Lu fi waay ñaqul indi ko fi du la fekk.
Suuf sa dis na de.
Maa ngi nuyu ñetti doomi Penda Naar yi quoi.
Muy kan ak kan?
Borom daaru, ñaari Moodu yi, maa leen di siyaar bu baax a baax ah. Di nuyu waa Bissau.
Waaw.
Di nuyu xalifa général bi bu baax a baax, di nuyu waa Casamance. Di ko jël nuyoo bi di ko teg ci Serigne Moulay Aydara. Maa ngi koy siyaar bu baax waa Kawur, di nuyu famille Doucouré Kounda yëpp. Ku ma xam-xam ni ma man waa Guinée Bissau, sama waa dëkk. Maa leen siyaar bu baax a baax. Di nuyu Di nuyu waa Kolda, waa Saare Kemo.
Ah, yow Guinée Bissau nga dëkk?
Man nitu nit ñi laa, man dëkk yi, man làkk yi, man façon làkk yëpp laa xam, ñoom ñëpp laa ni man ay pël ma yar. Barki Seydina, ay pël ñoo ma yar, ñoo def ñi man nii ma mel nii. Waa Guinée Bissau, waa Kolda, maa leen di sant bu baax a baax a baax, waa surtout waa Saare Kemo, Saare Moussa Bantengel, maa leen di sant bu baax, di leen woo ci combat bi, di woo waa Casamance, waa Kawur. Waaw, maa leen di woo Serif Sëñ Moulay Aydara, di woo Omar Baas, suma grand frère Omar Baas. Di woo Ajuma Diallo. Suma papa Alaaji. Sama papa Victor Diallo. Maa ngi koy woo ak ñi sonn ci combat yëpp, sama papa Youssou Poulo. Kii mooy sama papa kii.
Yoon Ah.
bii. Bii lu nekk def na ko si man.
Kii sëgg nii.
Kii dama kaa war a teral si làmb, barke alxuraani karim. Liñ utilisé nii lu nekk def na ko si man te dinaa la waaye dama lay.
Micro bii di wax la la soxla.
Su ma bëggee làmb ba léegi jàpp làmb ba tey ki moo tax maanaam daj na si man lu ne.
Kaay, kaay nii.
Doomam jur na doomam war koo ngénte. Moo war a am làmb, mënu ma, du ma ko si def, si sa làmb laa koy def. Barki Muhammadu Rasulullah, làmb ji laa lay teral. Kii dinaa ko daan jël bu rëy insha allah.
Nga ne?
Bu soobee yàlla Alboury mi dinaa ko daan jël bu rëy. Kii su may wax si moom du ma mën a téye sama bopp quoi. Dafa sonn si man. Maa ngi sant yàlla nag, julli si yonent bi, di gërëm ñëpp bu baax a baax.
Yàlla xool ka gaa yi.
Maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant gaa yi ma àndal. Alboury fii su ma daanee rek ñëw la génne fii. Alboury fii arène nationale fii du dara, du dara, ay gëm-gëm du tus. Maanaam kii su ma waree fii ñëw lañ génne fii arène nationale. Làmb ji maanaam non sa waay day bëree amul loolu. Fi mu toll nii dafa jot pour ma làmb. Maanaam dañ ma war a jox sama cër ci làmb man. Maanaam dama sonn ci làmb, dama daj ci làmb lu ne xataraay, mais dama li may jël dama moom incha allah.
Am na solo.
Incha allah.
Teet teet teet. La ilaha illallah. Lii de tey laa ko mas a gis moom.
Lu xew?
Ah.
Lu xew ba?
Ah, man kay li xew jaaxal, li xew kay xanaa ma laaj ko Alboury. Alboury. Waa gars yi nag micro yi xanaa xamoo ne bu bëree rek micro bi du fonctionner, s'il vous plaît. Alboury kaay, Alboury kaay, kaay. Voilà. Alboury, Alboury maa ngi lay ziar.
Waaw, Alaaji Babacar, ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, muy journaliste, muy caméraman, muy waa CNG yi, sama mbokk géwél yi, promoteur bi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen war a nuyoo. Di nuyu réew mi.
Réew mi.
Sénégal yëpp. Di nuyu képp fu Sénégal nekk ci àdduna. Di ñaanal réew mi jàmm. Di nuyu waa CNG bi surtout. Ndax keroog def nañ geste bu rafet, président recevoir ñu. Bien vrai que dew ma. Mais sama préparation moo tax dew ma. Mais su ma amoon su ma libre woon, damay dem. Ndax président moo woote te ahlu làmb la woo. Gis naa ñu dem fa def fa geste bu rafet. Foo kaf re wax ko suñuy projet, ñi koy ñaanal nag président, làmb moo soxla. Wax dëgg yàlla, pour nga defar làmb Du ay 8 mois, mun nga ko defar ci benn fan. Président, mun nga loolu, mun nga defar làmb, faj suñuy soxla ci benn fan. Ñu ngi lay ñaan nga saafaraal ñu suñuy jafe-jafe côté sponsor beeg côté lépp, ba làmb ñun ñi nga xam ne moom la ñu yaakaar ak ñi nekk suñu ginnaaw, làmb jëm ca kanam. Waaw.
Am na solo.
Di nuyu kilifa diine yëpp, kilifa aada yi, di ñaanal réew mi jàmm, di wax ne réew mi nag jàmm ku ci nekk yaa ko mun a may sa bopp. Te ndax jàmm du jeex fa mu jugee te du doy fa mu jëm. Ku ci nekk yaa ko mun a may sa bopp, may ko sa bopp. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi toog, ah, di nuyu fi ma dëkk, Grand Médine fi ma jugee, di nuyu sama waa dëkk, waa Jolof, waa Mbëlëxe, ah, Daara yaa fépp fu Jolof Jolof nekk, waa marché central maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, waa Kaolack, waa Saloum, fépp fu réew bi fan sa Alboury nekk, ñu ngi lay fekk fi nga toog, jox la loxo, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñi ma àndal, Fallou bu gàtt, Ali, xam nga sama waa koñ yëpp, waa mafia banlieue 13, ku ci mel ni Youssoufa Niang, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Ahmed Thiam, di woo Tidiane Diallo, xam nga Aliou Ndour. Aliou Ndour tamit ñu ngi lay woo ci combat bi.
Waaw, léegi doo ñëw ci Jara.
Aliou Ndour ñu ngi lay woo ci.
Ñëwal ci Jara, Jara daa xaaju léegi fi ba jooy.
Waaw, mais xam naa xolam moo tooy rek, fii ku sa xol tooy nga jooy. Waaw, na jooy rek.
Mu jooy rek.
Ñun moom wax na yàlla taluñ leen, tal nañ leneen lu di gis ay jooy yu mag. Du dëgg.
Déet waay.
Waaw, wax dëgg yàlla ñun liñ umu rek.
Ah, Jara mag la.
Ah, xaw ma de. Xaw ma.
Jara mu ne xale bu ndaw la.
Waaw, mais ana waaye wax nga ba pare, régleel nga déglu ma ma wax. Régleel nga déglu ma wax, kii dafa amul sens.
Amul sens.
Waaw.
Lu tax?
Ndax man benn ragal laa amoon sànq ba tey maa ngi gis muy funki funkilu copine kinaara la ëpp ngay funki funkilu. Jara, lii du forme, lii formage la. Bu tàngee day seey.
Moom.
Waaw, dama ne la.
Waaw.
Dama ne la forme.
Waaw.
Lii du forme, lii formage la. Bu tàngee day seey.
Déet waay.
Jëndal formage teg ko ci naaj bi, bu ko coono bi jàppee day seey ba jeex tàkk.
Kon li mu yor du doole.
Bu jour baa lay leer. Dama li tax ma ne ko amul sens nag.
Waaw.
Mooy man benn ragal laa amoon.
Benn ragal.
Benn ragal te jox naa ko suñu borom, yàlla jox yàlla suñu borom. Benn yërmande laa am. Te dama koy denc ba takk jabar yërëmee ko ko.
Ah.
Kon amul sens.
Waaw.
Ragaluma ko te duma ko yërëm.
Ah.
Lépp lu mu laaj dañ koy def.
Waaw.
Noonu la demee nag. Jara, dama bëgg dina xam ne combat bi dina mel ni juróom-ñaari bamba cuub cuub bu juróom-ñaari bamba di tàpp.
Déet waay.
Nga xam ne day tàlli foo tollu dégg rëjji Nee na day xeex day bëre.
Dégg rëjji ji. Waaw.
Man damay xeex.
Waaw.
Damay bëre.
Waaw.
Noonu la demee nag. Jara amoo sens.
Waaye doo fi xaar loolu. Sa waay.
Sëñ bi.
Sa waay.
Amoo sens.
Amoo fitu taxaw ak man arène nationale. Man li may wax si dama ko yow.
Jara bàyyil balaa maa dee mu naan li ma fi def. Jara ñi la doon seetaan kenn gaañu fi.
Waaw.
Journaliste yaa ngi nii kenn deewagul. Ah, reporter yi kenn gaañu, waa CNG kenn gaañu. Jara, lan nga fi def lu extraordinaire yow ba taxaw naan lu ma fi def, lu ma fi def? Defoo fi dara. Da nga daan juum nga bii di nga juumaat. Da ngaa bëgg a teral kee. Di nga ko teralee leneen lu dul combat bi. Loolu laa bëgg nga xam ko.
Alboury.
Du ma la may nga wax dara.
Nga ni defuma dara. Mais dinaa def dara.
Defoo fi dara.
Lu tax nga jël ma?
Defoo fi dara.
Man soo fi defu woon dara du ma la jël yow.
Man ba ma lay jël dama laa xam.
Alboury.
Doo ma déglu.
Waa léegi da loolu moo tax nga daw.
Wala su waay Dama ne la Dama ne la eh.
Moo taxoon nga daw. Da ngaa dem ñu wax la. Loolu xoolal mooy ñëw ba fii.
Bu jour ba di nga tëdd bu soobee yàlla.
Sa kaw laay tëdd yow.
Yow boo tëddee sama ma tourné la.
Sa kaw laay tëdd.
Jara papa menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Bër sa boobu nga war a teeyee.
Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.
Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.